Jërëjëf mbokk yi xat yi ñu seetaan, gannaaw ba ma leen nuyoo di leen ziar, leen jox itam seen wàccuwaay, ñëwati na ak yéen seen émission bi di Laago du Wees, comme ni ñu koy defee mardi bu jot su 16h30 jotee. Tey nag ñu ngi fii ci Blaise Senghor jël si li nga xam ne mooy xew-xew bi fi handicapé yi def, maanaam dañu def formation tëgg sabar te nekk ay personnes handicapées, góor comme jigéen. Bi ci topp mooy ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Gueye, moom itam ñëw indi fi ay don, maanaam jumtuwaay yoo xamante ne personnes handicapées dañu koy soxla, mu indi ko fii ci Blaise Senghor fas yéene leen koo jox. Li tax mu tàmbali li nga xam ne mooy dooyam leen jox béke yi, dinañ ko waxtaane léegi léegi ci seen émission Laago du Wees. À tout à l'heure.
Xam ngeen ni laago du wees. Xam ngeen ni laago du wees. Xam ngeen ni laago du wees. Xam ngeen ni laago du wees.
Waaw, matériel yi ñu soxla, c'est que ñun, d'après bi ñuy def suñuy visite de proximité, xam nga handicapés yi dañu amoon problème accessibilité. Donc accessibilité bi moom mooy matériel yi nga xamante moom la ñuy soxla pour mën a dem di doxal seen bopp, en commençant par béquet, en commençant aussi ay chaise roulant, ay canne, et cetera, et cetera. Loolu handicapés yi dañ koy soxla parce que moom mooy seen premier besoin. Ñun nag, en tant que association, man en tant qu'une personne portant d'handicap, ma xam ñoom li ñuy daj parce que damay utiliser béquet comme ñoom, di utiliser ay chaise comme ñoom. Ma jànkoonteel nag sama mbokki yeneen mbokki handicapé yu nekk Europe, am ay association, wax leen problème yi Sénégal am. Ñoom nag ñu dimbali ñu si en commençant par jox ñu ay béquet. Chaise yaa ngi ñëw, kaan yi mi ngi ñëw, don yaa ngi yegg si incha allah. Ñun dañu bëgg ñu jël les choses en main, ñu dem di ko indi, di ko jox handicapé, ñun handicapé ñu koy jox suñu moroom handicapé directement. Di leen wax ne nag xaaratuñu gouvernement, xaaratuñu gouvernement, xaaratuñu administration. Lu ñu leen def rek moom mooy yëgal leen, yëgal leen rek lañ leen def. Xaaratuñu kenn. Ñun ñooy dem jëlali suñu bopp, andil suñu bopp, joxeel ko suñu bopp, parce que ñun xamante nañu, xamante na ñun ñëpp suñu biir. Lii nag dafa neex ci xol, ndax handicapé buy jox moromu handicapé dafay baax ci moom. Donc di leen gërëm, di gërëm waa télé bi, di gërëm aussi sponsor bi ñëpp, di gërëm aussi le DG du port, parce que moom moo ci jàpp nag vraiment ci logistique bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, jàpp na ci logistique bi. Donc dimbali nañu, mi ngi accompagner handicapé ba handicapé yi Sénégal yëpp ñu ngi ciy sentir seen bopp aussi. Di gërëm aussi Noël Gaye mi ko représenté woon vraiment affaire bi ça a été.
Pape, bala ngay gërëm, xaaral ñu àggali suñu action ba pare.
Ok, jërëjëf.
Pape Gueye, ñu gis ne ñëwoon nga fi 2019, ah, organiser fi li nga xam ne mooy randonnée, dajale personnes handicapées yëpp, wan leen ne Disability Pride dafa am ci yeneen dëkk yi, dafa war a am Sénégal. Mais su ma seetloo dafa mel ni Covid bi moo ko yàq, moo ko baare.
Boo ko yàqoon, dëgg la.
Ma bëggoon nga ñu wax ci loolu, te it def nga première action muy béke yi.
Waaw, xam nga depuis que 2019 bi ñu defee sunu randonnée pédestre bi, vraiment mu nekk benn événement bu amoon importance. Sénégal yëpp gisoon seen bopp, handicapé yëpp gisoon seen bopp. Malheureusement 2020 bi mujjul sotti. 2021 bi aussi bëggoon nañ ko def le 31 juillet bi passé, ba jëloon autorisation yëpp tout, ba préfet joxewoon autorisation yi. Après ci diggante bi nag ndogalu Yàlla per mu am benn loi bu fi génn, ñu éliminer manifestation yëpp. Mais nag terewuñu tamit du ñu bàyyi, ndax fii ba mois de novembre, décembre aussi ñu ngi xool bu affaire yi wàññeekoo, bu feebar bi wàññeekoo ba ñu may ñu autorisation yi, danañ ko def incha allah, parce que dañ ko war a def chaque année. Donc danañ ko def, danañ ko defaat incha allah, bokk ak suñu mbokk handicapés yi pour montrer la visibilité des personnes handicapées dans le monde entier. Voilà.
Ñu gis na nga nekk personne handicapée, nekk sénégalais, nekk bitim réew, tey nga ñëw di xeexal say mbokk handicapé. Est-ce que bëggoon nañu xam acte bi bi nga ko commencé def ba léegi ban résultat nga ci am? Parce que tey dañ naan gouvernement Sénégal jàppale ñu, yaa ngi wax sa biir wax naan suñu defalee ñu def, suñu defal ñu defal suñu bopp.
Waaw, mais xam nga gouvernement bi li ñu waroon def defuñu ko, xëy na bu ñuy def tamit defuñu à 100%. Kon donc ñun loolu lañ gis, ñun li ñu mën mooy demander leen ay autorisation, proposer leen suñuy projet, ñu ñëw fekk suñu si dooleel ñu aussi. Mais nag comme dooleeluñ ñu, fekk suwuñ wuñ ñu ci projet yi ñuy def, Donc ñun léegi dinañ ko jël ñun di ko defal suñu bopp. Bu ñu ñëwee na fekk suñu si, ah, alhamdulilah, sant Yàlla. Donc lii dinañ ko continuer di ko def. Don yi dinañ continuer di ko jox handicapé yi, muy don d'argent, muy don de nourriture, muy don de pour l'accessibilité, pour faciliter accessibilité yi, ay pousse-pousse, et cetera, et cetera, et cetera, parce que y a beaucoup d'associations ñu nekk suñu ginnaaw yu ñu mën a dimbali. Bu ñu nee nag gouvernement, kenn mënu cee génne le directeur du port, mais moom c'est une personne spéciale, c'est une personne sociale vraiment. Donc moom mi ngi ciy jàpp, waaw, mi ngi ciy jàpp, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, te ñu ngi koy yëg bu baax a baax. Te yaakaar naa moom rek bu ci jàppee rek dafa mel ni rek gouvernement ba baa ngi ciy jàpp. Waaw, kon nag benn bu baax moom moo gën téeméer yu bon, voilà.
Loolu am na solo, mais ba Pape Gueye, ba xam nga ne tey indi nga coow lu baree bari. Li tax ma ne indi nga coow lu baree bari mooy chaise yi, gars yi bu ñu ko gisee ci image yi damay am problème. Man damay may ay chaise gaa, am naa ay partenaire di may ay béquet, mais nag fi mu nekk nii ku seetaan Laago du Wees xam naa di nga ma contacter wax ma ci waxu kii béquet yi. Loolu il faut nga wax si aussi balaa gars yi di ma woo.
Waaw, béquet yi am na. Lii mooy premier lot bi nga xamante ne moom moo génn, mu tombeek événement bi et cetera. Mais am na deuxième lot bu war a génn, mi ngi ci yoon bi, xam naa fii ak fin du mois dina ñëw. Man bu ma fekkee dinañ si jot, dinaa leen ko délégué ko waa association bi, délégué ko aussi waa fondation du port. Ñoom dinañ ko distribuer, dañ ko distribuer incha Allahu rabbi. Mi ngi ñëw, bu ñu yàkkamti, parce que dañoo bari aussi, parce que y a 8700 personnes handicapées yu soxla béquet au Sénégal. Kon donc c'est pas petit. Lii benn kii la woon la, 50 béquet yu ñu indi woon rek jox ko ñi nga xamante ñoom ñooy def événement bi, sabar yi, et cetera. Waaw, sant Yàlla.
En tout cas Laago du Wees mi ngi lay jaajëfal.
Merci, jërëjëf Aïssatou, jërëjëf, di la sant, di la gërëm aussi, di ñaan Yàlla li ñu fi joxe aussi Yàlla na leen jik ñoom, Yàlla nañ ci, Yàlla na mën a faciliter seen accessibilité.
Xam ngeen ni laago du wees.
Ah, mbokk yi xati ñi seetaan ba tey, ma leen fàtte yéen a ngi ci seen émission Laago du Wees, comme ni ñu koy defee mardi bu jot. Ah, wax naa leen sànq ca njëlbeen li waral teewaay fii tey. Nag ñu ngi toog ak koo xamante ne moom dafa représenté, defe naa, DG du port. Ah, li waral teewaayam fii ak lu tax mu jàpp ci handicapé yi, parce que soo gisee presque sax ay handicapé yu dëkk biir Jëppal, Castor, Derklé ñu ngi fi, bu ànd ceeg Cheikh Ahmed Tidiane Gueye ñëw def teew. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi leen di fay.
Waaw sëñ bi, ñu wax laaj la tur bi naka la ak lu waral sa teewaay tey ak naka nga gisee li nga xam ne mooy action yi nga xam ne handicapé yi ñu ngi koy def.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Maa ngi tudd Nawel Gaye, nekk chargé de mission du directeur général du port autonome de Dakar, nekk aussi en même temps ko si ndaw yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci commune de Dieuppeul Derklé, ci mouvement bi nga xam ne mu ngi ko teg foofu mu tudd Génération Sénégal Émergent, GSE. Nga xam ne mouvement boobu day yëngu rek, yëngatu uniquement ci wàllu développement social. Donc boo xoolee taxaw naa fi ñaari taxawaay ci sama fonction. Donc tey dañu ñëw fii fekkee cérémonie de distribution de prix de béquilles boo xam ne moom la suma mbokk Pape Gueye, nga xam ne c'est un frère bu dëkk Castor, moo ñu invité ci cérémonie bi nga xam ne DG du port daf si jàpp bu baax a baax. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii. Mais bi ñu ñëwee tamit fekk nañ fii li nga xam ne benn groupe boo xam ne ñi ngi def ni ñuy jàngale sagar, sabar, tëgg sabar. Donc loolu aussi bi ñu ñëwee jox nañ ñu benn projet, expliqué nañ ñu projet bi. Projet bi aussi ñu ngi ko dinañ ko na jébbal DG du port. Ñu xam ni que ni projet bi c'est des personnes à mobilité réduite yoo xam ne ils se sont regroupés, ñaari association seq leen, muy The Right Food Project bi nga xam ne Papa Gueye foofu la nekk, waaw, Disability Pride ak commune bu commune Dieuppeul Derklé, bon, plus la fondation du port. Am na aussi fi ñuy wax Be Inclusion. Donc tout ça c'est des associations ou en tout cas des fondations yoo xam ne ñu ngi jàpp ci li nga xam ne handicapés yi ñu ngi koy def. Gis naa ne nag lii kii yi di def nii tey avec doomu Doudou Ndiaye Rose, nga xam ne moom aussi mi ngi yore benn en tout cas benn association bu tudd Le Flambeau Rose. Donc ñoom lu ñu def nii c'est vraiment c'est inédit, nga xam ne lu bees la daal depuis la création, nga xam ne dañuy jàngal ñoom nii, ñu ngi leen di jàngal nu ñu tegee sabar.
Mais aussi ñi ngi dem ci vers un spectacle. Cela veut dire que ñii bu ñu mokkalee li ñuy def ba pare, ñoom ñooy dem tari, kenn wutuñu leneen. Te loolu yëpp dañ ko teg benn programme boo xam ne c'est très clair dans leur tête. Donc je vois que ils ont déjà fait le budget prévisionnel qui avoisine les 7 millions. Donc jox nañ ma ko, loolu dinaa ko yeggee DG du port, xam naa ne dina si jàpp bu baax a baax.
Macha Allah, li nga wax am na solo, mais ñu gis ne DG du port moom am na relation bu bari ak personnes handicapées yi. Peut-être fi mu ne jamono ji dafa lëkkaloog rek ak ñi mu jege fa mu dëkk, muy waa Dieuppeul Derklé Castor. Ah, mais tey lan nga ñu mën a wax loo xamante ne gis nga ko ci war nga xam nga ne lii lu war a mën a wéy la ci biir handicapé yi, parce que yaakaar naa fekk formation tëgg sabar, fekk ñu fi joxe ay dons, te xam nga ne soxla nañ ko.
Waaw, ñoom normalement lépp lu ñeneen ñi mën rek mën nañ ko. Donc mais dañu gis que ni ñoom la plupart du temps dañ leen xaw a exclure. Même ñoom seen bopp sax dañuy auto exclure, dañ naan du ma mun a du ma dem ci kii, parce que xëy na am na daal benn diggante boo xam ne rataxul seen diggante ak kii. Mais bon, xam nañu ne li ñuy def nii mën nañ ko, te buñ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale rek, jaarale ko ci yoon, maanaam dinañu yàgg li ci li ñu bëgg. Di wax ni que ni c'est des initiatives yoo xam ne c'est de très bonnes initiatives et que lii buñ ko toppee ba mu sës, mën nañ koy wéyal ci yeneen domaine. Te effectivement, j'ai vu que l'association ne s'appelle seulement pas simplement pas l'association des handicapés, mais on a dit l'association des handicapés entrepreneurs. Donc ñii ñoom yéen ñoom ñi ngi ci entrepreneuriat. Donc ce qui veut dire que xaaruñu kenn. Te effectivement ils l'ont dit, nee na ñoom xaaruñu kenn, dañuy démarrer, ku leen fekk si ñu jël. DG du port nag dafa nekk koo xam ne dafay wax souvent que ni mbir mi bu nekkee ñetti pas, ñetti jéego, ku def benn jéego rek moom mu fekk la si ñaari jéego. Te ñii lii ma gis ni ñu def nii ëpp na sax benn jéego. Vraiment ñoom ñu ngi ci jéego, moo tax mu ne ma demal nga dem xool ñoom ci lan la ñu toll ak fan lañu lu fa xew ak lan la ñu bëgg. Vraiment soo ñëwee daal nga wax ma, après dinaa si jàpp nu ma si war a jàppee.
Monsieur Guèye, li nga wax am na solo, mais est-ce que tamit xam nga li nga xamante ne monsieur Guèye xam na ne tey war na mën a jébbal li nga xam ne mooy DG du port, du maanaam jumtuwaay rek la ñu soxla, soxla nañ aussi employé, parce que da ngay gis handicapé bi nga xamante ne jàng na ba tollu fenn fi, mais su demee di wuti liggéey duñu ko jël. Tey suñu sañoon tamit DG du port bàyyi loolu xel bu baax a baax.
Waaw, bàyyi na ci xel bu baax, parce que au niveau du port aussi il y a des handicapés qui sont là-bas, des personnes à mobilité réduite. Loolu am na fa, xëy na peut-être dafa néew, mais en tout cas il est là. Comme mbébét la bu ngeen wax, bu ñu demee wax ko mu gën a yokk loxoom ci emploi yi nga xam ne war na ko defal les kii. Mais fi ma gën a mun a accentuer wu mooy que ni l'entrepreneuriat, lui vraiment moom relation bu muy bugg am ak nit ñi, xam nga nit ki nga koy jox, di ko jox, di ko jox, mieux vaut nga jàngal ko nu muy nappee moo gën. Te initiative yi ngeen di def nii moom day tax mu xam fu muy teg tànkam, parce que tamit bu fekkoon ni dañ jóg rek ne ko utal ñu liggéey wala dañu bëgg liggéey te amul benn, moom il vient pas en solution, mais day ñëw fekk ngeen téye loo xam ne bu ci tegee loxoom rek mu dem. Loolu moo ko gënal. Te entrepreneur, voilà, donc entrepreneuriat bi ngeen nekk nii, vraiment loolu dina ci jàpp bu baax a baax, te macha Allah da ngeen si gis seen bopp bu baax a baax, surtout nag waa commune de Dieuppeul Derklé.
Merci beaucoup. En tout cas monsieur Guèye, ñu ngi lay féliciter di la wax ne wax ji nga fi wax am na solo. Ñun lii la ñuy bëgg di dégg, koo xamante ne daf ñu promettre loo xam ne dana ko yóbbu tey buy ñëwee amee retour am suivi, daf ñu neex. Ma bàyyi la nga sant gërëm télévision RDV, seen émission Laago du Wees, ba beneen yoon.
Waaw, kon maa ngi sant bu baax waa émission bi, ñi def émission bi nag derrière ak Aïssatou. Vraiment seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di suivre bu baax, te xam naa dinañu gën a di suivre encore. En tout cas, si vous nous envoyez les liens tout le temps, bon, on a beaucoup de groupes à Dieuppeul Derklé yoo xam ne mën nañu partager ak yéen kii. Déjà gis naa sa benn émission boo xam ne def nga ko buntu kër Papa Gueye. Donc loolu partagé nañ ko ci commune bi yëpp, ñëpp seetaan nañ ko, macha Allah, on a bien apprécié. Di la wax ni vraiment fi nga teg sa tànk foofu la, te yow tamit ñu ngi xaar daal say proposition yoo xam ne su si DG du port jàppee rek day nekk solution, comme ça ñu jàpp si bu baax si liggéey bi. Jërë nga jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup mbokk yi xat yi ñu seetaan, ma di leen fàttali yéen a ngi seen émission Laago du Wees.
Xam ngeen ni laago du wees.
Mbokk yi, xarit yi, gis ngeen li nga xam ne mooy li fi xew, handicapé yi nga xam ne dañuy def formation, ma ñëw jël si leen, defal leen émission, ndax émission Laago du Wees noonu lay doxee. Damay wër samay mbokk handicapé, waaye li ma ci neex mooy sama xarit a ngi nii, sama soppe, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Ah, moom moo koy jàngal, ndax nee naa leen ko amul patience du mën a ànd ak ay handicapé. Ah, Tons, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di am contentement bu rëy, di nuyu téléspectateur u RDV yi ci fi ngeen ñu fekk nii ci liggéey bu ñu nekk nii, muy formation bu ñuy def ak ay handicapé. Lu musul am, parce que ku xam sabar xam ne moom mooy instrument bu Sénégal, di tradition sénégalais. Donc mu nekk loo xam ne man doom laa ci Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Donc moom su béyee waaram ba Yàlla def li mu def, donc moom bu fi jógee, ñun doom yi dañuy fexe mottali waar bi. Donc ci mottali waar boobu laa xalaat ni xëy na war naa mën a dem jàkkaarloog suma mbokk yi nga xam ne ay handicapé lañu, parce que dama wax ni handicapé yi ci réew mi la ñu bokk. Donc bu fekkee ñun nit normal ñu ngi tëgg sabar, ñoom war nañoo tëgg sabar. Moo tax tey bi ma wootee li gis ñoom ñëpp ñu ñëw wuy si ci lu mel nii, mu nekk loo xam ne vraiment mbégte laa ci am ci mbetteel, ndax xëy na nit ñi duñ ko woon xalaat. Mu nekk loo xam ne du yem rek ci formation bi, parce que damaa bëgg bu ñu defee formation bi, man dama leen di jàngal tëgg normal. Buñ ca paree, damay fexe formation bi dem ci spectacle, pour que ñuy mën di événement yi nga xam ne dafay am fii, ñuy woo handicapé yi ñuy jouer comme groupe Doudou Ndiaye Rose ni mu daan jouer.
Te boo seetloo mosul am Sénégal.
Loolu lii lu bees la loo xam ne kenn mësu ko def Sénégal. Mi ngi mel ni Rosette jigéen ñay tëgg ba ko sama papa di créé, mësu doon am Sénégal. Kon tey jii su ma ñëwee man doomam xalaat lii jàkkaarloog handicapé yi, lu musul am Sénégal, donc yaakaar naa loolu am importance la. Te yéen waa RDV ñu ngi leen ciy sant, parce que ñëw bi ngeen ci ñëw am na ci solo, parce que boo leen ko wanee ni dinañ xam ni am na benn yokkute bu jóge ci famille El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose jëm ci biir réew mi Sénégal, muy les handicapés.
Tey lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, ndeysaan, bëgg nañ sax tëgg bi mais xamuñu ko woon? Tey bu ñu seetaanee émission, xam naa nañ kontaan, te lii li ma gis fii tey dina yokk ñeneen ñoo xamante ne dinañ ñëw tamit def li nga lii.
Waaw, li may wax rek mooy ñi nekk ci kër yi di seetaan, bu fekkee suñu mbokk handicapé la ñu, dama leen bëgg a xamal ne rek na leen ni gis nga àdduna, ku yaakaar ne mënuloo def dara da ngay nax sa bopp. C'est pas parce que handicapé la ñu rek du ñu mën a tëgg sabar wala du ñu mën a fecc ak yooyu. Moo tax ma bëgg leen xamal ne leen ñii dama leen wax ne leen doo leen ay handicapé, parce que sabar yi ñoom ñoo koy gàddul seen bopp di ko delloo fi ñu koy jëlee, ñoom ñoo koy jëlee di ko indi, te sabar yi benn bu ci nekk dina peser 10 kilos. Kon tey ñoom dama dugal seen bopp na leen doo leen handicapé. Buñ bëggoon toog xaar man may dem di jëlee sabar yi man kenn ci 25 tambour day metti, waaye gis nga fi mu nii ñoom ñoo ko jël yóbbu ko seen bopp. Kon ñi nekk ci kër yi nekk ay handicapé, bu leen wax ni ay kan ay handicapé ngeen, bu leen yaakaar da ngeen war a dem ci mbedd mi di saraxu, déedéet, bañ leen. Damaa wax ni na ngeen bañ ba réew mi xam ne bañ ngeen, parce que ci réew mi ngeen bokk. Nii ñii di tëggee sabar mën ngeen ko tëggee sabar, nii ñii di tëbee leneen mën ngeen ko def. Kon maa ngi woo képp kuy handicapé na nga ñëw xam ne formation bi handicapé wu ne mën na cee mën a bokk. Di woo nag adduna bi yëpp nag, en commençant par kaman culture lay dund, en commençant par suñu ministre de la culture, pour mu xam ne ah lii lu am importance la, na ci bàyyi xel, xam ne ay handicapé lañu, mais ñu ngi jóg tey di def loo xam ne ñoom Sénégal mën nañ ko yóbbu fu sori, parce que handicapé buy tëgg sabar amul. Kon ñoom buñ ko tegee fi ñu ko war a teg, am na nu muy demee, seen culture dina am beneen ubbeeku ubbeeku bu bees. Kon monsieur le ministre de la culture, maa ngi lay ñaan bàyyi xel formation bi. Leen laa lay ñaan nag, suñu mënee am ay diplôme de fin de stage yu jógee ci ministre de la culture, nga jàppale ñu ci pour que kenn ku ci nekk buy dem ñu jox ko, bu yeggee këram au moins mën ko teg ci néegam wala saalam, pour bu ëllëgee ay doomam bu ñu màggee mu ne leen ba may def formation ak njabootu Doudou Ndiaye Rose lañu, parce que Doudou Ndiaye Rose c'est un nom connu à travers le monde. Kon ñoom bu ñu jaaree ak njabootam, je pense que loolu war nañ leen ko marquer bu baax a baax a baax a baax, ba bu ëllëgee ñu mën cee bàyyi seen xel. Jërëjëf, am na solo. Mu nga.
Merci beaucoup.
Xam ngeen ni laago du wees.
Jërëjëf mbokk yi xat yi ñu doon seetaan, li laa leen indiloon tey ci seen émission Laago du Wees, comme ni ma koy defee mardi bu jot su 16h30 jotee. Tey nag ñu ngi woon fii ci Blaise Senghor, seet si li nga xam ne mooy li fi xew, ay handicapé yoo xam ne góor comme jigéen di tëgg sabar, ñu leen koy defal formation te mën na leen amal njariñ. Ñun li lañ soxla ak koo xam ne dafay jàppale handicapé yi, surtout nag personne handicapée bi nga xam ne dafay sonn ngir mbokkam, ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Guèye. Macha Allah, gis ngeen acte bu mu def, jël ay béquet indil ko ay mbokku handicapé, te am na yeneen ak yeneen yu des. Ñuy ñaan Yàlla nag képp koo xam ne rek am na loo xamante ne dëgër laay gu nekk ci yow, muy handicapé wala bu dul handicapé rek, nga jàppale ñu ko te Yàlla tax. Ba tax na maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan seen émission Laago du Bees, jaajëfal samay caméraman ak ku ci mel ni Penda Ulay, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen kontaane ak Balla, di leen jox rendez-vous mardi 16h30 sur la RDV. Merci beaucoup.